Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, mbokk yi, ñu ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc yal na doot feeku ca sunu sang ba Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom ak ñi gëm ci waa këram ak i saabaam, képp ku topp seenu yoon ba ba saa di taxaw. Bu loolu wee, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, ci fan yu néew yi weesu jotoon nañoo wax ci tomb yi nga xamante ne moom lañ doon gendeeku ci waxtaan woowu nga xamante ne moom la benn waay def, ndax la ko waral mooy waxtaan wi nga xam ne moom lañ defoon ci salaatul fatih, mu indi ay point yu bari yoo xamante ne sunu waxtaan wi weesu jot nañ cee leeral ay point, leeral ci njuumte ya nga xamante ne yu rëy la yoo xamante ne tabbi na ca. Yàlla ñu borom bi tabaraka wa taala gindi te gindi ko. Boobu ba léegi dañoo ne ci tukki, ba léegi sax ñu ngi ci tukki, ñu ngi nii ci yoon wi di dellu fa ñu jóge woon. Moo tax ba léegi li des ca waxam ja mënuñu koo déglu, waaye incha allahu tabaraka wa taala bu ñu ñibbee ba noppalu danañ déglu la ca des, lépp loo xamante ne moo ca ne ci njuumte ñu leeral ko, leeral goo xamante ne day tegu ci ay firnde yu tukkee ci téere Yàlla bi ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tey dañoo bëgg a leeral rek benn tomb boo xamante ne bokk na ci liñ déglu woon ci waxtaanam, te sunu waxtaan wi weesu ci lañu taxawoon, muy gis Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fii ci àdduna ginnaaw bi mu faatoo. Gis Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jahran fii ci àdduna ginnaaw bi mu faatoo, te ki koy gis nekkul ci ay nelaw. Mbokk mi bokk na ci li nga njuumte yi nga xamante ne tabbi na ci, moo di ne nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ko jahran fekk nit ki nelawul fii ci àdduna ginnaaw bi mu faatoo alayhi salaatu wassalaam, mu ne gis ko lu mën a nekk la, bal boroom xam-xam yi dañ cee booloo, maanaam ijmaa la ne manees, maanaam dees na gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit dana ko gis jahran fekk nelawul ginnaaw bi mu faatoo fii ci àdduna. Mu ne loolu boroom xam-xam yi dañ cee booloo. Loolu yaakaar naa ni man ak bépp jàngkat li ñuy sàkku ci mbokk mi rek mooy mu toxalal ñu waxu boroom xam-xam ba wax ni boroom xam-xam yépp booloo nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dees koy gis fii ci àdduna jahran fekk ki ko gis nelawul ginnaaw bi mu faatoo alayhi salaatu wassalaam. Nañu ko toxalal benn. Ñaareel bi mooy am na lu ñu waxoon ca waxtaan wa, xëy na nekkul lu ko arrangé moo tax indiwu ko, moo di ne dañoo ne woon xadis bi nga xamante ne moo wax ne ku ma gis ci ay nelaw dana ma gis bu nelawul. Xadis boobu fukki saaba ak ñaar solo nañ xadis bi, maanaam cosaanu xadis bi solo nañ ko. Fukki saaba yi ak ñaar yépp, fukki saaba yi ak benn yi, kenn waxu ci ne ku ma gis ci ay nelaw, kenn waxu ci ne yonent bi moo wax ne ku ma gis ci ay nelaw dana ma gis bu nelawul. Ñoom ñëpp ña ca des ñëpp lañ wax mooy ku ma gis ci ay nelaw gis na dëgg, maanaam man la gis ndax seytaane du jël sama jëmm. Ñeneen ñi wax ne ku ma, yenn riwaayaat yi wax ne ku ma gis ci ay nelaw gis na ma, faqad ra'aani. Abu Hurayra radiyallahu taala anhu moom kenn ci 12 yi moom lañ jële ci moom mu ne yonent bi nee na ku ma gis ci ay nelaw dana ma gis bu nelawul. Te saa yu ñëwee bu waxee loolu ki ko soloo day sikki sàkka, dani danaan yonent bi moo ni ku ma gis ci ay nelaw dana ma gis bu nelawul, wala mel na ni gis na ma bu nelawul. Kon sikki sàkka boobu ci am, te it ci Abu Hurayra rek la jógee, yeneen fukki saaba yeeg benn kenn waxu ci loolu. Moo tax ñenn ci borom xam-xami xadis jam riwaaya boobu, waaye ñun waxuñu sax ci ne riwaaya bi wér naam wérul, waaye même bu fekkente ne riwaaya bi wér na, ku ma gis ci ay nelaw dana ma gis bu nelawul, lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu?
Loolu boroom xam-xam yi def nañ ci ay gëstu yu yaatu. Ñenn ñi ci ñoom ne loolu mooy ñi doon dund ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi doon dund ak moom te gisaguñ ko. Képp koo xamante ne gis na ko ci ay nelaw, yonent bi nee na da nga ko gis bu nelawul, bi maanaa Yàlla dana dogal ngeen daje yéen ñaar nga gis ko jahran. Loolu bu dee firi moomu firi mu wér lay doon. Wala ñenn ñi ci ñoom daan ne li ci yonent bi jublu mooy ku ma gis ci ay nelaw, bu fekkente ne ginnaaw bi mu faatoo la, ku ma gis ci ay nelaw dana ma gis bu nelawul, mooy ëllëg yowmal qiyaam, mu ne jàkk ci moom fekk nelawul. Am ñenn ci ñoom daan ne yonent bi sax jubluwu ci loolu, waaye lim ci jublu mooy ku ma gis ci ay nelaw, lim ci jublu mooy li waa ji di sikki sàkka, mel na ni gis na ma bu nelawul. Ndax lan? Ndax seytaane du gis sama jëmm nam ma gise ca nelaw ya, noon la ma Yàlla binde. Waxoon nañ ne it saaba yi ak ñi ñëw seen ginnaaw ñu bari ci boroomi xam-xam, ku daan gént gis yonent bi sallallahu, ku daan gént ne gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ lay laaj ne la melalal ñu li nga gis mooy lan. Bu dëppoog melokaan ya ko Yàlla binde woon te ñoom ñu xam ko, ñu ne ko ah waaw, ki nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ndax seytaane du jël jëmmam. Boo waxee leneen lu bokkul ak loolu, ñu ne la ka nga gis du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu wér na ci Abdullah Ibn Abbas ak keneen ku dul moom. Kon loolu mooy wane ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam néewul seytaane du wax ni mana, maanaam néewul seytaane du ñëw ci nit ki ne ko man maay yonent bi. Yonent bi daqul loolu, waaye li mu dàq mooy seytaane jël jëmmi boppam ja ko Yàlla binde woon, jël jëmmam ja ko Yàlla binde woon meloo noonu. Yonent bi nee na seytaane du jël jëmmam, waaye néewul seytaane du ne man maay yonent bi. Seytaane mën naa ñëw ci nit, moo xam day nelaw moo xam nelawul, mu ne ko man maay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax seytaane moom du wax dëgg te fitnaal nit ñi ak réeral leen rek moo ci lay xëy ci lay gont. Kon loolu lu mat a xam la. Kon waxoon nañ ne gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran fekk nit ki nelawul, su fekkente ne am na ñoo xamante ne ñoom la ko Yàlla di baaxee, ñi ci gën a yell mooy saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ginnaaw bi nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala jële na ko fi ak li fi taxaw ci ay fitna, su fekkonte ne kenn dana gis yell na ci moom mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran fekk nelawul, muy wax ak moom di ko digal wala mu koy tere, kon saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy njëkk a am loolu, te kenn ci ñoom musu koo am. Danaa ñëw ci li mbokk mi wax ci Uthman Ibnu Affan radiyallahu taala anhu, ci wax gi mu wax ne Uthman gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran fekk nelawul. Njuumte li ci ne danaa ñëw leeral ko léegi. Lu tax ku ñuy wax Kathir Ibnu Salt nee na bi muy nettali Uthman Ibnu Affan bi ko gaa yi di rey, bi mu koy nettali nee na aghfa Uthman Ibnu Affan radiyallahu taala anhu fi al-yawm alladhi qutila fihi fastayqadha faqaal lawla an yaqula annaasu tamanna Uthmanu alfitnata la haddathtukum. Nee na Uthman ibn Affan dafa for bët, aghfa, dafa for bët ci bis bi nga xamante ne ci lañ ko rey. Nee na fastayqada, mu yeewu. Istiqaad moom yaakaar naa ni ku nelawul woon du ko def, bu dee ci ku dégg arab la lool. Fastayqada, nee na mu yeewu. Bi mu yeewoo fekk am na lu mu gis ci biir nelaw yim nelaw. Mu ne bu dul woon li nit ñi wax ne Usmaan dafa mébét ngir fitna dal ci kawam, kon de danaa leen wax mbir. Qaala qulna, Kathir Ibnu Salt nee na ñu ne ko aslaxaka Allah fa haddithna. Aslaxaka Allah maanaam dañ koo ñaanal, waxinu arab la, yal na la Yàlla baaxal, wax ñu lan moo xew. Fa lasna naqulu ma yaqulu nnaas, wax ñu li nga gis ci say nelaw wala wax ñu lan moo xew, ndax ne ñun li nit ñi ko wax ay boroomi xam-xam lañ, ci seen keppaar lañ yaroo. Fa qaala, nee na Uthman Ibnu Affan ne leen Inni ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi manaami haada, dama gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci sama nelaw yii ma nelaw léegi. Kon kooka nekkul woon koo xamante ne nelawul woon, comme li ko mbokk mi waxee, mu ne Usmaan dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran. Lii da koy weddi. Nee na bi ma gisee yonent bi sama nelaw yi, fa qaala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wax ma ci biir nelaw yi ne innaka shahidun maana aljumua. Nee na yonent bi li mu ko wax ci biir nelaw yi moo di ne ko ah, tey kat yow ak ñun ñooy bokk ajjuma ji, bi maanaa da nga fiy bàyyee koo nga fekk si ñu, maanaam da ngay faatu. Wa dalika yawmu aljumua kama qaala arrawi. Nee na loola nettalikat bi nee na loola bisu ajjuma la woon comme niñ ko nettalee, ni ko Kathir moomu nettalee. Kon lii dafay wane ne Uthman ibn Affan radiyallahu taala anhu nekkul woon koo xamante ne dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk nelawul, waaye dafa nelaw comme ni mu leere ci xadis boobu. Naka noonu soloo nañ lu mel noonu ci Ibnu Umar radiyallahu taala anhuma. Abdullah ibnu Umar nee na anna Uthman ibn Affan radiyallahu taala anhu asbaxa fa haddath. Nee na Uthman dafa xëy daal di wax nit ñi ne leen inni raaytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam fi lmanaami layla. Ibnu Umar moom nii la ko nettalee. Nee na Uthman bi mu xëyee ne ah, nettali nit ñi ne leen man kët damaa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay nelaw biig. Loolu leer na. Fa qaala, nee na bi ma gisee yonent bi, yonent bi ne yaa Uthman aftir indana, mu ne yow Uthman tey xanaa doo ndogu ak ñun. Fa asbaxa Uthman saiman fa qutila min yawmi. Nee na Uthman bi mu xëyee daal di woor, bi mu géntee gis loolu ci guddi gi, yonent bi wax ko loolu, nee na ci ay nelaw, nee na ba mu xëyee mu daal di woor. Lii am ay riwaayaat la yoo xamante ne bokk na ci riwaayaat yi nga xamante ne tudd nañ ko, nettali ko, mu tukkee ci Uthman ibn Affan radiyallahu taala anhu ci gént gum gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gisaguñu fu ñu waxee ne Uthman ibn Affan radiyallahu taala anhu dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran, dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran. Kon foofu liñ bëgg a wax rek moo di ku wax ne kenn ci saaba yi dafa gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jahran fekk nelawul, bu boobaa nañu ci indil firnde, nañu ci indil firnde. Kon ñaareel bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkente ne dañoo wax ne xadis bi mu wax ne man ra'aani fi lmanam fa sa yaraani fi lyaqada, képp koo xamante ne gis na ma ci nelaw dana ma gis bu nelawul. Loolu su fekkente ne dañuy laaj ki tegtaloo xadis boobu ci ne manees naa gis yonent bi fii ci àdduna ginnaaw bi mu faatoo, dañ koy laaj ne ko ndax liñ ci jub, li ci yonent bi jublu mooy manees naa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci àdduna fekk nit ki nelawul, su fekkente ne mas naa gént gis ko ci ay nelaw. Bu fekkente ne dañuy waaw, yonent bi li mu wax mooy ku gént gis ko ci ay nelaw da nga ko gis fekk nelawoo, bu boobaa dañ naan ko ah, am na ay nit kat yoo xam ne gént nañ gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay nelaw ci melokaan wa ko borom bi tabaraka wa taala binde, ba ni ñu faatoo gisuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran, waxuñu benn yoon ne gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran fekk nelawuñu. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay waxam du tuxu. Su fekkente ne dañu ku ma gis ci ay nelaw dana ma gis bu nelawul fii ci àdduna ginnaaw bi ma faatoo, bu dee loolu la ci jublu, kon ku ko gis ci ay nelaw faw da nga ko gis fii ci àdduna jahran bi mu faatoo. Loolu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax Yàlla ku ko déey, te lu mu wax it du dañ, te lu mu ne dana am faw mu am, lu mu ne dana xew faw loola dana xew. Te man ra'aani, man googu maanaam tufidul umum, képp ku ma gis ci ay nelaw fa sa yaraani fil yaqada, dana ma gis bu nelawul. Kon képp ku ne gis gént naa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon kooku balaa faatu faw mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran fekk nelawul. Loolu bu fekkonte ne loolu la yonent bi wax, ku ko gis faw nga gis ko fii ci àdduna jahran. Te xam nañ ay nit, te it yaakaar naa ni ku ne mën naa seede loolu ci sa bopp. Man mii di wax ak yéen gént naa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay yoon, waaye gëw ma ni danaa ko gis fii ci àdduna jahran, te it ba léegi gisaguma ko jahran. Te xam naa ay nit yoo xamante ne gént nañ gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ci melokaan yi nga xamante ne moo ñëw fi chamail al muhammadiya, te ba ni ñu dunde ba faatu ci sunu kanam, musuñoo wax ne gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran. Kon loolu mooy wane ne bu doon yonent bi loolu la ci jublu, ku ma gis ci ay nelaw dana ma gis fii ci àdduna jahran, kon bu boobaa ku ko gis ci ay nelaw faaw mu gis ko fii ci àdduna jahran, te loolu demewut noonu, te yonent bi ay waxam du dañ. Kon loolu mooy wane ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee xadis boobu wér na, jubluwu ci loolu. Waaye wax naa leen xadis bi la nga xamante ne moom la ci ulamaul xadis wax, li nga xamante ne moo ci xew ci wuute gi nga xamante ne riwaaya bi jógee ci Abu Hurayra wuute nag yeneen riwaaya yi ñëw ci yeneen fukki saaba yeeg benn, waaye riwaaya boobu jóge ci moom bu ci nekk day ànd ak sikki sàkka. Ku ma gis ci ay nelaw dana ma gis bu nelawul, wala yonent bi li mu wax mooy mel na ni gis na ma bu nelawul. Comme sikki sàkka baa nga fa, bu fekkente ne da koo nuróole, te am na boroom xam-xam yu wax loolu ne loolu mooy li nga xam ne moom la ci yonent bi jublu, mooy ku ma gis ci ay nelaw mel na ni gis na ma bu nelawul, ndaxte seytaane du jël jëmmam moom alayhi salaatu wassalaam. Lu mën a xew loolu lay tekki. Saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisuñu ko. Loolu ku ñëw seen gannaaw munu na sut ci maqaama bu toll noonu ci ginnaaw bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ko jahran. Kon loolu ay firnde la yoo xamante ne yu leer naññ la, yuy wane ne kon loolee képp koo xamante ne Yàlla nattu na la ba lu mel noonu jëmm ñëw ci sa kanam ne la man maa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon dogul ne moom du mooy ki nga xam ne moom la Yàlla yónni woon, ci ndax firnde yooyu nga xamante ne moom lañ tudd léegi. Ndax seytaane mën naa ñëw ne man maay yonent bi, waaye du jël jëmmam, ndax yonent bi jëmmam la dàq ne seytaane du ko jël, waaye dàqul ne seytaane du ñëw wax ne man la, fekk du moom alayhi salaatu wasalaam. Tomb boobu mooy bi nga xamante ne moom lañ mujj a déglu ci waxtaanu mbokk moomu laata ñu jóg déglu li des ci waxtu, waaye bu ko defee yecca ne ci ay njuumte yëpp ñu delloo ko fa nga xamante ne fa la jóge woon bi ci kattanu borom bi tabaraka wa taala. Di ñaan mbokk yi, comme ni nga xamante ne noonu la ñu toxalee waxtaan yi, wax sunu waxtaan wi ñu defoon ci salaatul fatiha, yóbbul mbokk ma mu wax ca lam ca wax, ñu delloo si. Kon ñi ngi leen di ñaan wax ji ñu wax it ñu toxalaat ko, yóbbul ko ko. Mooy liñ njëkkoon a wax ak liñ wax tey, gindi teg ko ci yoon wi nga xamante ne mooy yoon wu jub wi. Te comme ni ko wolof di waxee, maanaam aw xal boo tëbee dal ci aw xal bay boo nga préparé, ndax dese na la weneen tëbin. Moo tax kon loolee nga xamante ne moom la waxoon ca lañ waxoon ci salaatul fatih, kon na waajalaat boppam pour lii nga xamante ne moom lañ ci leeral, mu indiwaat ci ay gindi. Doonte ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu wubbi ab xolam, gindi ñu gindi ko, wan ñu dëgg muy dëgg te mu xiir ñu ci topp ko, mu wan ñu ay caaxaan mu di caaxaan mu xiir ñu ci bàyyi ko. Amma li nga xamante ne moom laay tëje mooy li nga xamante ne moom la yenn mbokk yi di wax naan xam-xam buñ ciy waxtaan nañ ci waxtaan, waaye bu kenn laal pas-pasu jàmbur. Pas-pasu jàmbur mooy ban? Pas-pasu jàmbur mooy bu dee pas-pasu lislaam la, du bu jàmbur, ñëpp a ko bokk, jullit ñëpp ñoo ko bokk. Moo tax bu ñuy waxtaan ci pas-pas nañ waxtaanee pas-pasu lislaam. Pas-pasu lislaam mooy ban? Mooy pas-pas bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon ak i saabaam. Comme la mu waxoon, mu ne bu xeet wi dinañ tàqalikoo, ñëpp sawara lañ jëm ba mu des benn. Bañ koo laajee mu ne mooy bi ma nekkoon man ak samay saaba. Kon boobu mooy pas-pasu lislaam. Pas-pasu jàmbur, bépp pas-pas buñ tuddee pas-pasu jàmbur rek bu wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boobu jàmbur moom Yàlla nañ ci Yàlla musal. Pas-pas boo xamante ne jàmbur la rek, tudd nañ ca jàmbur, boobu pas-pas Yàlla nañ ci Yàlla musal, ndax bokkul ak kon pas-pas bi nga xamante ne mooy pas-pasu lislaam, ndax boobu pas-pas moom du pas ñëpp a ko bokk moom, jullit ñi ñoo ko bokk moom, ndax moo tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Pas-pas boobu nag nga xamante ne ab jàmbur moomu ko, bépp pas-pasu jàmbur bu wuuteeg moom faaw ñu wax ne bii wuute naag pas-pasu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee ñu wax la ca nekk ci ay njuumte, te loolu yi nga xamante ne moo wéy. Kon bu fekkente ne nit ki dani ku laalaatul fatih, ku laal pas-pasu tariqa sangam ak sangam, da maanaam laal nga ñu dana dal ci sa kaw, kon loolu pas-pasu jàmbur la.
Pas-pasu jàmbur boobu ndax dafa wuuteeg pas-pasu yonent bi wala dafa dëppoog moom? Wuute ga mu wuuteeg moom moo tax ñu tudd ko, moo tax ñu laal ko. Kon pas-pasu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñëpp bokk te mooy pas-pasu lislaam, bépp pas-pas bu wuuteeg moom faaw ñu wax ne bii wuute nag moom. Li yamiza allahu alxabiitha min altayib, bañ xam li baax mooy lan, xam safaan mooy lan, ngir ñu mën a ngoy ci li baax li tukkee ci Yàllaa ko yonentam, leneen lu dul moom ñu wan ko gannaaw. Lii dafa munta ñàkk. Te loolu nag ngir leeral ko, laa naxaafu fiihi lawmata laa'im, ngir leeral ko wan ne lii nangam ak sangam wuute naag pas-pasu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, firnde yaa ngi nii ci alquran, firnde yaa ngi nii ci sunna. Loolu so ragaluñu ku ñu ci ŋaññi, ragaluñu ku ñu ci yedd, ndax loolu dañ koy def ngir jaamoo ko borom bi tabaraka wa taala. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Yàlla yónnee, looloo taxoon Yàlla yónni ko, ngir li ixqaaqil xaqi wa ibtaalil baatil, ngir liy dëgg mu leeral ko wan ko nit ñi ngir ñu mën caa sax. Li nga xamante ne mooy ay caaxaan mu leeral ko ba xam ne lii lu juuyoo ak dëgg la ngir nit ñi mën ko woon gannaaw. Ñaari róome nag mënuñoo ànd, diddaani laa yajtamiaan. Kenn mënul sos aw yoon wu wuuteeg méthode bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jaamoo Yàlla. Kenn munta indi ay pas-pas yoo xam ne dafa wuuteeg pas-pas yi nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam façon ba pare wax ne la yonent bi ne woon dëgg la, lii ma nekk dëgg la, wala mu ne lii ma ne ci yonent bi la jóge, te fekk yonent bi dund na ba Yàlla yóbbu ko, fekk loolu xamu ko, jàngalewu ko, saaba yam ya yaroo woon ci keppaaram xamuñu ko, jàngalee su leen ko. Loolu munta ne, ndax lépp loo xamante ne moo doon diine ju Yàlla di gërëm ngir nit ki mën a jaamoo Yàlla ci diine jooju ngir yegg ci ngërëmam, sallallahu alayhi wa sallam laata mu fiy jógee leeral na ko ba mu sotti. Képp ku gëm ne am na lenn lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nëbb ci diine ñu koy jaamoo borom bi tabaraka wa taala ginnaaw bi mu fi jógee, kooku tuumaal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dafa wor, waaye tuumaal na ko, tuumaal na diine lislaam ne ba Yàlla ne diine ji tey mat na, booba matul. Kon loolu buntu réer la boo xamante ne seytaane da koo wubbi ngir ay gaayam, Yàlla nañ ci Yàlla subhanahu wa taala musal. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom lañ bëggoon a wax mboolem mbokki jullit yi, ne bépp pas-pas, bépp méthode bu ñuy jaamoo Yàlla te mu wàcc yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, génn pas-pasam bi nga xamante ne moom la façon jàngal ko xeet wi, loola faw danañ taxaw wax ne lii bokkul ci diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko cay ñambaas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a def loolu, te it dafa réclamé woon ne dana ñëw. Mu ne woon fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ixtilafan kathira, képp koo xamante ne dund na ci yéen gudd aw fan dana gis wuute gu rëy. Mu daal di dénk xeet wi ne fa alaykum bi sunnati, bu boobaa na ngeen moy ci sama sunna, wa sunnati alxulafaa arrachidin almahdiyina min baadi, ak sama yoonu xalifa yu jub yi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw sama gannaaw. Mu dëgëral ko ne addu alayha bin nawajid, waay waay na ngeen ko tëyeeg seeni digëj, bi maanaa na ngeen moy ci sama sunna ak sunna yi saaba yi yeroo woon ci sama keppaar, ngeen sax ca, waaye na ngeen wattandiku yi ñuy sos ci diine. Wa iyaakum wa muhdathaati al umur, ci beneen xadis, ndax lu ñu sos ci diine bidaa la, te bidaa bu ne ak réer la, te réer sawara lay yóbbe borom, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mu ne woon it bàyyi naa leen feeg ñaar yoo xamante ne bu ngeen ci feeg yéen a ngi ci jàpp du ngeen réer, ndax xam na ni bu fi jógee ku ne mën naa woote lu ne comme ni mu amee tey. Mu ne ngoy leen ci alquran ak sunna si nga xamante ne moom laa fi bàyyi. Ginnaaw gi nag nit ñi di ñëw indi ay source yu bees yoo xamante ne ay fa la ñuy jëlee ci ñuy jaamoo Yàlla yu bokkul ak ñaari yonent bi waxoon, muy alquran ak sunna. Benn waay ñëw ne ah, gént naa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox ma nangam, jox na ma ay wirde sàngam, jox na ma ay tudd Yàlla sàngam, jox na ma julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàngam, ngëneel sàngam ak sàngam a ca nekk, ku ca tënku da nga am nangam ak nangam, tudd ay yu rëy. Loolu ñëpp mën nañ ko. Képp ku mu neex nga xëy suba daan ne gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biig jox na ma nangam ak nangam, tudd say ngëneel yu rëy yoo xamante ne yu génn sharia la, yu génn am xel la. Te ñi amul xam-xam wala ñu topp seen bànneex mën nañ la caa topp, da ngay ami taalibe, ndax lu nit woote da nga ami taalibe. Wala nit ñëw ne ah, man de gis naa yonent sallallahu alayhi wa sallam ba ma koy gis sax nelawuma, jox na ma nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Loolu kenn du ko nangu.
Lu tax? Ndax nekkul source boo xamante ne ci la ñuy jële li ñuy jaamoo borom bi tabaraka wa taala, ndax loola wéy na ca dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba laata mu fiy jógee. Tarakana ala almahajjati albayda, bi mu fiy laata mu fiy jógee bàyyi nañu ci xàll wu leer, layluha ka nahaariha la yazigu anha illa haalik. Guddeeg bëccëg ñoo yem ci xàll woowu, kenn du jàdd yoon wi nga xam ne moom la yonent Yàlla rëdd lu dul ku nar a alku. Yàlla ci Yàlla musal. Kon kenn du mën a nangu lenn lu yees lu nit di indi jële ko ci ay gént, wala mu ne damaa gis yonent bi jahran ginnaaw bi mu faatoo mu jox ma ko ci diine, ñu koy jaamoo Yàlla, wala ñu mu am ñu wutal ko ay ngëneel. Loolu ab jullit waru ko nangu. Loolu moo tax mboolem xeeti pas-pas yu mel noonu ak méthode jaamu Yàlla, nit jullit bi da ko war a delloo, ndax dafa wuuteeg sharia. Loolu moo tax ñu ne lépp lu wuuteeg loolu day danañ xam leni lii bokkul ci sharia bi Yàlla wàccee woon ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir nit ñi mën a tënku ci li fi Yàlla bàyyil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy diineem ji. Kon loolu lañ ne woon moom la ñuy leeral di ko mujje incha allah. Yi nga xamante ne moo ci aju yëpp, incha allah bala ñu fi kii danañ ko, bu ñu demee ba dellu ci tukki bi danañ ko gën a leeral. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu wubbi sunuy dënn, may ñu ak dégg ci diine, ndax yonent bi nee na ku Yàlla namm ci moom aw yiw da koy déggloo diine. Yàlla ñu ko Yàlla defal, defal leen ko. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.